Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki internet yi, bokki Jant bi TV, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaare bu baax a baax ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk. Kon ñu dikkaat yéen kon ba tey kon ci naafile yi nga xam ne baax naa def lool ci guddi weeru koor yi. Guddik ñeenteel gi, ku ci julli ñeenti rakka, guddik ñeenteel gi bu julli ci ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak Alkaafiruun ñetti yoon. Dafa mel ne jëfewul lool. Guddik ñeenteel gi nga julli ci ñeenti rakka, maanaam ko ñaari sëlmal, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak Alkaafiruun ñetti yoon. Loolu ki ko def dees na ko bindal tuyaabay jaamuk 1000 nit, maanaam 1000 nit ñu jaamu seen borom, tuyaaba yi leen di defal. Boo defee naafile gii ci guddik ñeenteel gi, suñ borom dana la bindal tuyaaba yu tol noonu. Te it nag wax dëgg Yàlla yomb na lool, ndax ñeenti rakka rek lay doon. Rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak Alkaafiruun ñetti yoon, des na la bindal tuyaabay 1000 nit ñu jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Te des na ko jéggal bàkkaaram yépp wala moo jógee fa mu doon jullee. Su ko defee kon naafile googu tamit am na solo lool, tubaarkàlla. Yàlla na Yàlla xettali bañ mën ko defee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, muy sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.